Ni suba la finalu match Sénégal ak li nga xamante ni mooy Égypte.
Bu baax.
Mais yow, ku la gis xam ne pare.
Yàgg na, pare naa bu yàgg. Sunu coupe rek la ñuy jëli ñëw toog.
Mais décoration bi maa ngi koy doo gis.
Waa, gis nga, fii lay xewee, ci mooy Cuucaa.
Yéen a ngi waajal ni naka ngeen di fas yéene dalal seen i client ak final bi ak yooyu yëpp, yéen a ngi koy waaj?
Ñu ngi koy waaj bu baax, tout est sur place, pare nañu lépp, di xaar clients yi bu match bi jeexee, jubilé, jël sunu coupe, happy.
Kon daal yéen suba di ngeen fas yéene dalal ay gan yu bare bare.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Match bi, lan ngay xaar ci gaynde yi suba?
Non, gaynde yi pare nañu, dañuy lem Égypte ñëw toog, indi ñu ndam li.
Kon daal suba fii ku fi ñëw sa xol dina set.
Bu soobee Yàlla, tout est gratuit, duñ jaay suba, lépp dañ koy maye.
Amul jaay suba?
Amul jaay, bu match bi jeexee lépp dañ koy maye.
Bon, nu ngi koy waajalee, ñu ngi koy waajalee comme ñëpp ñu ngi koy waajalee. Ah bon, ñu ngi préparé. Bon, il y a déjà notre fan zone qui est là. Bon, il y a l'endroit qui est là. Donc pour tous les supporters du Sénégal, bon, nous sommes 100% derrière l'équipe nationale du Sénégal et nous sommes sûrs et certains, ça sera notre première étoile, Inch'Allah, pour la Coupe d'Afrique. Bon, nu ngi koy waajalee moom mooy on se prépare pour demain te Inch'Allah on sait que on va y a, y a, ça va avoir beaucoup de monde. Gars yi nañ ñëw lu bëri supporter, ñëpp nañ ñëw supporter et Inch'Allah lors de la coup de sifflet finale, c'est sûr et certain ni su Sénégal gagné, ça va être autre chose.
Ah, final bi de ñu ngi koy préparé comme ni ñu ko war a préparé rek, vu que Katia restaurant bu mag la nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Donc ñu ngi koy préparé avec prouesse ak lépp lu ci war daal pour clients yi nekk à l'aise, incha Allah.
Yan dispositif ngeen teg pour clients yi mën a am seetaan bu mucc ayib?
Ah, def nañu suñu ñaari écran géant yi nga xam ni clients yi bu ñu ñëwee dina nekk à l'aise seetaan comme si que seen kër la ñu nekkoon. Def nañu ay drapeau, def suñu Sadio Mané gu mag gi, xam nga, pour ñëpp nekk à l'aise daal, gis seen bopp daal.
Man la Imam.
Imam nan?
Tunkara.
Suba la final, client yi dinañ faral di ñëw fi di seetaan match?
Waaw, salle bi kay dañ fi fees dal pour match bi kese mooy tax ñu ñëw fii.
Ñoom bu ñu ñëwee fii nag ngeen di waajalee ñoom seen ñëw?
Waaw, ñu dañ koy waajalee, def suñu programme, def suñu mise en place yu doy, di leen xaar bu ñëwee ñu satisfaire leen, jaay leen normal, ñu xoolaat match bi ba match bi jeex, ñu ñëpp ñu kontaan, ñu jubilé, yëpp neex, macha Allah.
Soxna si, tur bi nan la?
Ana Samb.
Nga nekk fii, Sénégal war a fubal suba final diggante ak Égypte, ban yëg-yëg nga am?
Am contentement bu baax rek, xam nga, di waajal suba ñu fas yéene ko seetaanee xanaa Pointe des Almadies, waaw.
Est-ce que fii dina am ñu fi faral di seetaane match bi?
Waaw, dina am ñuy faral di ñëw bu baax te dina am aussi ay nit ñu bëri dañ fiy ñëw, surtout le soir comme dimanche la, donc nit ñi dinañ bëri moom trop.
Nag ngeen koy waajal?
Ñun ñu ngi koy waajal di xaar clients yi, di jaay bu baax aussi, te daf ñuy tax clients yi di gën a ñëw, voilà, macha Allah.
Ñaata client ñoo fi faral di ñëw match Sénégal?
Ah, mënuma ko compter franchement, parce que bëri na trop, mënuma ko compter moom vraiment, waaw.
Match suba bi nag loo ciy wax?
Waaw, di ñaan Yàlla rek may ñu ndam, ñu gagné 2-0, waaw.
Ñi ko
benn bi.